Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne moom lañu tàbbi, te muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne, mi nga xam ne yërmande bu Yàlla nam ma yërëm jaam ñi ëllëg, moom la ko fi indee woon, sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi fi njàngale mu leer, mu set, boole ko ay lay yu leer nañ, yoo xam ne ña tase woon ak moom ci ay jamonoom xamoon nañ ne ku ñeme dañ koo déey, sallallahu alayhi wa sallam. Moom moomu nag, moom la Yàlla yónni woon ci bindeef yépp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadira. Moo ne ko woon: yow mii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña la jiitu woon, ñooñu ñépp lañ leen yónni woon ci kaw suuf ngir nit ñi defaru, taseeg ëllëg yërmandey Boroom bi, yal nañ ca bokk. Mooy ñu xam ne li ñu fi indi te bàyyi nu fi du lenn lu dul jaamu fi Yàlla te wéetal ko. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Ñun ñëpp nag, ku ne xam na ne, ku ne xam na njariñul lekk ak naan ci aw yaram. Ku ne xam na njariñul jant bii léeg-léeg mu ne dang ak ngelaw li muy àndal. Ku ne xam na njariñul koddaay. Ku ne xam na ne njariñul garab bu fekkee daa wéradi wala mu mas a wéradi le. Yooyu yépp nag, nit ki laal ak loxoom, mos ko ba xam tàng na wala sedd na. Am na lu mat a gën a bàyyi xel. Yi ma jëkk a tudd, aw yaram lay dundal, cër yi lay dundal. Nit ki di sawar tala wax, tala jaamu Yàlla. Waaye nag lay ne ca biir, nga xam ne moom la Yàlla di jëkk a seet ëllëg ba xam mel na nam war a mel, waaw wala déet. Foofee la mbir ma nekk. Kenn ku nekk lam ca am, mu néew mu bari, na koy daas di ko daggi, te saa su nekk muy xool fa mu ko toll ba xam ma ngay dox waaw wala déet. Mooy imaan. Imaan nag mooy gëm Yàlla gu mat sëkk, wéetal Yàlla gu mat sëkk, teg Yàlla fa mu war a tege gu mat sëkk, dara bañ koo rax. Ku ko fa teg doo tooñ sa mbokkum jaam, ndax da ngay gëm ne ëllëg dana leen dajale yéen ñépp. Laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, imaan mooy lan? Mu ne mooy al ixlaas rek, mooy looy def wala nga di ko wax nga seet ca Yàlla daal. Xam ne moo waxoon ci Alquran ne kulluhum wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Kenn ku nekk Yàlla dana wéet ak moom te moroomam du yëg, du yëg, du tin. Ñenn ñi ne ixlaas moom gudd gàtt mooy ixsaan rek, te al ixsaan an taabuda Allaha ka annaka taraahu, wa in lam yakun taraahu fa innahu yaraak. Di jaamu Yàlla ci anam goo xam ne da ngay mel ne ku jàkkaarloo ak moom. Saa su ne ñu misaal ko ci koo xam ne da nga ko jox cër lool, mu woo la ba nga ñëw, mu ne layal ma kees gi wala maasaleel ma ko te toog fa. Kenn ku ne dana xam ne bu ko bu feñ fonk ga wéree ci moom, dana ko maasale na ko kooku bëgg te pënd du jóg. Mu yemale ko nag ak bu ko sante te nekku fa. Tollalewu ma nit ki koy santaane ak Yàlla. Misaal la rek. Kenn ku ne am na ku mu fonk koo xam ne boo ca jaaree misaal ko, dana ko mën a xam. Moo tax suñu Boroom ne wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Pas-pas yi nañ koy seetaat saa su nekk ba xam ma ngay mel nam meloon am déet. Nam meloon mooy lan? Mooy ba ñuy ñëw ci kaw suuf dañoo seetaan wicc. Lu ne ci ñun rek daf ñoo dab, waaye ak cet wicc lañ ñëwaale fii.
Yàlla nañ ko jógewaale fii delloog moom. Ku ñuy wax Muaaz ibn Jabal, kuñ xam la ci diine, ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yabal fa mu ko doon yabal, ne ko soo demee nga jàngal leen te wan leen ab jullit nu muy mel. Ci misaal, dafa dem ba ci yoonu mu dellusiwaat, ne ko dama bëgg nga dénk ma. Mu ne ko dénk bi de mën naa gudd, mën naa gàtt, waaye fexeel ba looy def rek bul seet la nga cay am, waaye xoolal la nga ca la fa nga ko teg. Su boobaa nga jiital yéene ju rafet rafet rafet, Yàlla rek tax. Su boobaa loo def mu néew mu bari doy na sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ne ca kanam tuuti, bu nit ñi gënee bari ba lislaam dugg fu nekk, nam ko waxe woon ne ma bayta wabarin wala wabarin illa adxalahu llahu hada diin. Fu doju suuf yàgg ba ker ga fekk ko fekkaat ko fa, lislaam dana fa mas a àgg. Wala ak kawar wala ak caas bu nekkee fi barab jógewu fa, ker fekk ko fekkaat ko fa rek, lislaam dana fa ñëw. Kon boog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla waroon na ko bu yàgg, lislaam dana dem fu nekk ci àdduna bi. Nee na nag su boobaa ku ko fekkee ak ku ko fekke wut, waaye lam fekkee que néew, dana gis ñett ñi may bëgg a wax. Moom mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dana ci gis kuréel boo xam ne dañuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, Yàlla rek lañ koy sereel, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye dana ci gis kuréel boo xam ne dañuy jaamu Yàlla na ko ñee di defe, waaye àndut ak dara ci ak sellal, ndax njistal kese la. Lu sell nag foo ko déggee, safaan ba mooy njistal rek. Ñetteelu kuréel ba mooy, nee na am na kuréel boo xam ne dañuy jaamu Yàlla ni ñépp, Yàlla rek koy xam, waaye seen jubluwaay weesuwut di ci dóor nit ñi rek, ñu naan jaamukatu Yàlla dong la, loolu rek la cay wut. Firqatan ya'buduna Allaha taala xaalisan, wa firqatan ya'buduna Allaha riyaan, wa firqatan ya'buduna Allaha taala li yastakilu bihi nnaas. Nee na nag moom suñu Boroom bu ëllëgee danaan: ana almuxlisuun, ayna humul muxlisuun? Yàlla nañ bokk ci ñiy wuyu ña nga xam ne luñ mas a wax gannaaw bu ko pas-pas jiitoo bu dëgër ak imaan, te mooy imaan la ñuy wax lépp Yàllaay tax, la ñuy def lépp Yàllaay tax. Ñépp ne noo ngi nii, mu ne gaa yi yóbbul ma ñi aljanna. Ana ñaari kuréel da ca des nga xam ne yaabuduna Allaha riyaan wa yaabuduna Allaha li yastakilu bihi nnaas, fa wuñu wuyu, ndax ku mu woo da nga wuyu. Mu ne gaa yi umdu bihim ila naar, yéen moom kenn du leen yóbbu, waaye dañ leen di bamax, pamte pamtay leen, dugal leen fa kenn bëggut a dugg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo waxoon nag seytaane bu yàgg ba seytaane la ughwiyannahum ajmaina, waaye nag illa ibadaka minhum almuxlasin. Yàlla tànn na ba noppi al muxlasin ak muxlisin. Muxlis baax na, waaye muxlas moo mat a jéem a bokk. Moo ñu Yàlla tànn teg leen ne ba nga xam ne seytaane mënu ci ñoom dara, naagu na ci ñoom. Seytaane moo wax loolu: la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum almuxlasin. Muxlas. Ñaari kuréel yi ma mujjee tudd nag, te mooy safaanu ixlaas wala muxlis, mooy njistal wala di jéem a dóor nit ñi, di wax lu niroog dëgg te fekk dëgg ga caaxaan a ko lal. Léeg-léeg nga dégg kuy wax dëgg goo xam ne gi caaxaan la sa jublu, jadbul intibaax lay def, daa bëgg ñu déglu ko rek. Buñ ko dégloo lu mu bëgg a jàllale ko. Ci misaal, ku négoon ba ñu bañ liqaam ba nga xam ne taxawal rek a des, mu ne ca sa mu ne ca buntu ba ca gannaaw ne fi ngeen jëm jàkka ji daa mooy xibla, ñéppay geesoo ba xam ki ko wax comme doon. Bisub keroog day siiw lool. Waaw, ndax dana ko nettali, waaw wala nit ke la ñuy wax, la ñuy laajaat. Jumaa ji jëmut xibla, bu ko waxee ñéppay geesu ba xam ki ko wax kum doon, dana siiw keroog. Ndax xaalif tuaraf, naar nee na xaalif tuaraf, soo bëggee nit ñi dégg la rek, xool ba xam ki wax kum doon rek, waxal lu bokkut ak la ñuy wax rek. Waaye ndax su boobaa dana ko jikk, waaw wala déet? Moo tax ku Duggut ci daayirab muxlisiina yi wala muxlasiina yi, ma nga ko daaray daayirab munafiqin yi, te innal munafiqina fi darakil asfali min an naar. Ku ko xam nag, xam ne ci munafiqin yi la bokk te faatoogul, tuub weesoogut. Moo tax mu ne illa alladina taabu wa aslahu wa atasamu billah wa axlasu diinahum lillah. Ixlaas daal di ñëwaat ne su boobaa fa ulaika maa al muminin, maa al muminin wa sawfa yuti llahu al muminina ajran azima. Dellu wax ci Alquran ne ñi nga xam ne dañoo am ixlaas, mooy iman te mooy ixsaan, raxuñ ko, koojuñu ko dara ak zulm. Zulm fii nee nañ shirk lay tekki, maanaam lii nii Yàlla rek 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 taxul muy wax, wala Yàlla rek rek taxul mu di ko def. Nee na ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñooñu ci jàmm la ñuy nekk fii ak faa, ndax dog nañ yoon wa tey dëgg mën nañ dëkk ba fa suñu yéenee wàññi ko. Alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su ëllëgee lay leeral loola mooy dañuy def adduna muy jëmm ju taxaw ne Yàlla ne gaayam ne dama leen seetal ma ca fe lee taxaw la ma ca moom, te mooy la gaa yi doon def te Yàlla rek tax, ànd ak ixlaas bu leer. Suñ ko tànnalee ne ko lii ak lii ak lii de ci la bokk, mu ne lii kon maa ko moom. La ca des nag mu ne seet leen seeni borom ngeen jox leen ko, waaye man lii laa moom. Yal na nu Yàlla boole ci ahlil iman, yal na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne seen pas-pas, seeni wax, seeni jëf, seen jëflante, seen diggante ak jaam ñi, lépp Yàlla rek kay tax, duñ ca muur dara lu dul Yàlla. Te Yàlla nga defal dégg ak topp, te boole ñu ci ñi nga xam ne ëllëg lu riir ma bari bari bari, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.